Mu ni fa inna amaarati, loolu mooy darsi bi ñu waroon a nafar tey, muy buntu ñaareel ba. Mu ni fa inna amaarati bi suui ma taadat min jahliha bi nadiri sheybi wal harami. Fii nag Imaamul Bushayri dafay jàngale di maytuloo nit topp bakkan, topp bànneexu bakkan, ndax bakkan dafa doy waar. Bakkan mën na laa fekk ngay def lu niroog jaamu Yàlla, mu dugg ca yàqal la ko. Ah, mën na laa fekk ngay def jaamu Yàlla, bakkan mën na laa xii sax ci jaamu Yàlla, fekk yàqal la ko moo ko tax a jóg. Mën ngaa romb benn waay muy yelwaan, yoroo lu dul ab 10 000, mu ne la ya bakkan sànni la yar gent ni la kat Yàlla nee na balaa ngay gëm nga joxe li gën ci yow moo gën nga jël sa 10 000 jox ko. Bu la waaji woon ginnaaw rek bakkan ñëw daan na sa waay yàq nga ko, sa 10 000 bi nga yoroon nga jox ko waa ji toog nga commencé rëccu mu yàqal la ko. Imaamu Bushiri ne di maytuloo topp bakkan, te bakkan nit mënu cee mucc fii ak amul sëriñ. Ah, nit munta mucc ci bakkan fii ak amul sëriñ, waaye Yàlla na nga am sëriñ bi mat sëriñ. Mu ne fa inna amaarati bi suui ma taadat min jahliha bi nadiri sheybi wal harami. Fa inna amaarati, mu ni bayti bi dafa ñëw li taalili bayti, li taalilil bayti qablahu, dafa ñëw pour wax la ni dafay indi li nga xam ni moom mooy illay bayt bu njëkk ba. Mu ni fa inna amaarati, na fa bakkan bi di aji sama digal, bi suu i ci ñaawteef, ma taadat bi suu i baax na, bi saw i baax na, mooy lu ñaaw rek, bakkan bi lay digal ci lu ñaaw li, ma taadat nangoo wula waaru de, maa qabila al waada min jahliha. Te aljahlu ala anwaain, réer dafa bëri ay façon. Wa huwa inda suufiya kama qaala bihi Abul Abbas al Mursi radiyallahu taala anhu, kama qaala Abul Azaim radiyallahu anhu, mu ni aljaahilu yahtammu bil iqbaali wal aalimu yahtammu bil qabuli. Gis nga jëhlu tax mu doy waar, ji mu jëhlu ci jahannama lay jokk. Ah, haa u jëhlu di tàbbi ci haawiya, laamu jëhlu di tàbbi ci lada nadaatun li shawa. Kon boo réeree rek subitement jahannama mooy yoon direct bi ngay jaar. Moo tax la nga yitte woon mbooloo mu bari topp la, nga fexe ba am ñaari nit yoo xamante ni da nga leen teg ala siraatil mustaqim. Ndax aljaahilu yahtamu bil iqbaali wala aalimu yahtamu bil qabuli. Te rubbama fataxa laka baabal baaba taaati wa ma fataxa laka baabal qabuli. Wala aaddat xaroowul, préparewul, mooy an moom an nafsul amaara boobu, bakkan bii di aji digle ci bon, bil fi'lil jamili, ci jëf-jëf ju rafet. Moom bakkan bi day jëful jëf ju rafet, préparé ko ngir dayfin, préparé wul jëf ju rafet moom bakkan bi ngir préparé ganale gan gi nga xam ne moo wàcc ci boppam bi muy bejjaaw. Te olof nee na bejjaaw mooy tóortóoru dee. Dayfin gan goo xamante ni alam ma wàcc na, wàccul ci néeg bi, wàccul ci perong bi, wàccul ci ëtt bi. Gan gi fan la wàcc? Mu ne mi ngi wàcc ci sama bopp bi, te bi mu fiy wàcc xayra muxtashimi, du muy aji kersawu. Ndax ashaybu ida nadara la yartaxilu illa bil mawti. Mën ngaa am bejjaaw ñuulal ko, waaye du tee ma ngay bejjaaw ca biir. Boo ko ñuulalee ba yàgg, cër yi commencé bejjaaw. Bejjaawu cër yi mooy cër yi commencé bañ. Mu boobaa nag moom annal yasu bi nay li marumi. Kon xayra muxtashimi, ndax am na gan goo xam ne boo ko amee ci sa kër muy ganu doomu aadama, nga bëgg koo dàq, am na façon comportement booy am, day xëy rek takki bagaasam. Ah, waaye bejjaaw moom Amul lenn lu koy mën a takki bagaasam dem lu dul mu ànd ak borom bejjaaw bi yóbbaale ko àllaaxira. Mu ni ah, law kuntu a'lamu anni maa uwaqiruhu, ay anni maa u'azzimuhu bi fi'li al-jamili wa tarki al-qabih, katamtu sirran bada. Mu ni su ma nekkoon di xam ni anni naka man mii maa uwaqiruhu, du ma wekk bi jaaw bi, ndax tamit nag bejjaaw ba pare wëlbatiku di def lu bon, topp sa bakkan, xaw ma kañ ngay wàññeeku. Ndax bejjaaw dafa doon ñëw pour wax la ne wàññeeku jot na, bejjaaw ñëw tax nga gën a mam mu jëm ci ñaawteef yi, kon kañ ngay wàññeeku? Mu ne law kuntu, su ma nekkoon, aalamu di aji xam, anni naka man mii maa uwaqiruhu, du ma weg bi jaaw mii, katamtu ma nëbb sirran njëlbeenu bejjaaw bopp badaa feeñ na lii ñeel ma min gu ci moom bilkatami ci ñuulal. Mu ni man daal su nekkoon leer na ma ni bejjaaw bu ñëwee du tax ma bàyyi dem buwaat, du tax ma bàyyi def ñaaw teef yi, bu boobaa damay ñuulal boog ndax sax ma am kersa gi. Mu ne man lii man alladi yatakaffalu lii bi raddi jimaahin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujumi. Man anakan kaaka lii moo may ñeel bi raddi jimaahin ci delloo si mamm bakkan gi min gawaayatiha ci sànkuteg bakkan gi, kama comme ni nga xamante ni yuraddu lee fi delloo jimaaxul xayli mammuk bakkan, mammuk naaru góor, mammuk fas bil lujumi ci laab. Wa sumiyal xaylu xaylan lixtiyaaliha. Arab tudde na xaylu xaylan fas, mu koy woowee baatu xaylu ndax fas dafa bëri tiitar, buy dox dafay mel ni kuy tiitaru ni muy doxe. Ah, mu mel ni foofu mi ngi laaj taalibe bi ak ki bëgg a dem ci Yàlla, yëg ay naqaais yu nekk ci moom, ay wàññeeku topp bakkan yu nekk ci moom. Mu ne fan lay jële sëriñ boo xamante ni bii moo koy ommat yóbbu ko ci Yàlla? Mu mel ni la maam xaari doon laaj: wa man lii bi cheikhin aalimin di maarifin, wa man lii bi ustaadin, di laaj, di laaj, di laaj, wa hal yakmulu awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Ah, mu ne amul kan moo ma mën a yóbbu wu gaaw woowu. Mu mel ni dañ ko Abul Abbaasi Ahmad Tijaani, boo suuboo ci tariqaam dina dàq lépp lu nekk ay aayaar ci sa biir xol bi ba nga egg ci sa borom subhanahu wa taala. Kama yuraddu jimaaxul xayli bil lujumi kasra shahwatiha, damm ay bànneexu bakkan bil maasi. Gis nga bakkan boo bëggee damm ay bànneexam, wàññi pouvoiru bakkan ci sa biir yaram, bu ko defee mooy Yàlla. Mu ne ko lu tax? Mu ne inna taama yuqawwi shahwata nahimi, ndax lekk gi boo koy jox aji foqale ji, lu muy lekk di gën a bëgg lekk, di gën a dëgër. Mu ni bakkan nag li muy dunde mooy Yàlla. Ñaawteef yooyu boo ko dee jox bakkan day gën a am doole, di gën a dominer sa jëmm yow doomu aadama. Wa shahwatu hiya ishtiyaaqu nafsi ila shay'i wal maylu ilayhi. Loolu mooy ashahwa, mooy sopp gu bakkan di sopp, bëgg a buur jëm ci mbir ak jeng jëm ci loolu. Wala hawa nag moom mooy kul al hawa kullu ma tuhibbuhu nafsu mimma yuxaalifu shariata, lépp loo xam ne bakkan bëgg na ko te mu wuute ak sharia, loolu hawa la. Shahwa nag mën na am sax ci lekk bu dagan. Inna taama yuqawwi shahwata nahimi. Mu ni wan nafsu, bakkan bii kat tifli, bakkan dañ koy feral ci bëgg àdduna, dañ koy feral ci bëgg sa bopp, dañ koy feral ci iñaan, dañ koy feral ci xeebaate, dañ koy feral ci ñaw sa naw sa jëf, dañ koy feral ci lépp loo xamante ni bii wuute na ak li nga xamante ni bii moom la Seydina Muhammad jàngale. Mu ni lu tax kët tifli? Gis nga bakkan boo ko feralul, kët tifli dafay mel ni gone rek, ndaw. In tuhmilu, boo ko bàyyee feraloo ko, shabba mu màgg sax dakk ala shubbi radaa, ala xubbi radaa, ci bëgg nàmp. Xale du wax yaay mukk feral ma, xale du wax yaay mukk nàmp gi doy na. Bakkan it du la wax mukk toppal Yàlla, bakkan du la wax mukk bàyyil ñaawteef yi, bakkan du la wax mukk bàyyil mooy Yàlla.
Kon dafay jot nga feral ko. Ni nga gisee gone guy fer, ñu dem yóbbu ko ci mag mu ñaan ci mburu mi wala am lu mu ko jox mu lekk ko, bàyyi nàmp, sib nàmp. Noonu lay nit Yàlla yi di jàppee bakkanu doomu aadama ba mu sib mooy Yàlla, bàyyi mooy Yàlla. Waaye maal asaf, wa in taftimhu yanfatimi, boo ko feralee rek mu fer. Gis nga bakkan li mu tàmm, boo ko ci génnee rek mu jóg ca. Waaye nan ngay def ba génne ko? Ndax bakkan dafa am coalition bu mu àndal, an nafsu wal hawa wa dunya wa iblisu, ñoo ñëpp ñoo ànd. Moo tax koo ci nar a bàyyi rek mu jël ànd ak moroom ma def coalition dal sa kaw. Mu ne fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. Mu ne fasrif nafsa an hawaha, fasrif wëññil, wëlbatil, soppil, dàqal an nafsa bakkan bi, an hawaha wëlif topp bànneexam ba, wa xaadir na nga moy tondu ko nag an tuwalliyahu ba nga fal ko. Ndax innal hawa bànneex mii mën a bëgg a wax muy bànneexu bakkan, maata walla fii ak mi ngi méngoo fal gi ci doomu aadama bi, yusmi dana ko boom, aw yasimi wala mu ayibal ko. Nee na waraiha wa hiya fi l amali saaimatun wa in yastaxlatin maraa fala tusimi. Mu ne waraiha na nga sàmmoonteeg moom, waxul waraaha waaye waraiha na nga toll toujours di fuglu, di fugloonteeg bakkan. Wa hiya ta moom bakkan jamono jooju saaimatun ku ñuy wëtal la fil amali ci jëf ya, ay fii riyaadil amali saalihaati, donte ni ci biir jëf yu yiw yi nga nekk sax del fuglu bakkan, ndax mën ngaa toog ba yàgg mu dérapé dugal la ci musiba, wala mu dugal la ci jaamu Yàlla joo xamante ni musiba taxoon mu dugal la ca. Fala waraiha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya sahlatin maraa fala tusimi. Mu ne kam xasanat ladatan lil mar'i. Bismillah, ñu defar jotaay yi, kilifa yi egsi nañ, bismillah. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an jamii ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñoo ngi delloo siwaat ci ndigalu sëriñ bi, fas yéene àndandoo nafar téere bii di burdu, waaye di yeesalaat ndénkaane yi sëriñ bi doon dénkaane rek, mooy ñu bàyyi xel bërëb bi, bàyyi xel nekkin wi, bàyyi xel toogaay bi, bàyyi xel wax ji ñuy wax ci biir jàkka ji, bàyyi xel reetaan ci biir jàkka, ndax reetaan ci biir jàkka lëndëmu bàmmeel lay jur. Bàyyi xel itam ku ñëw te Yàlla tax, foo toog Yàllaa ngi jàkkaarloog yow. Waaye maa gën a xejj ñëw toog fi nga xam ni tabaarakallaahu, yal nañu Yàlla nangul. Ñu tolloon démb ci fi nga xam ni boroom téere bi dafay dénk doomu aadama bi, di ko bàyyiloo xel bakkan, ndax bakkan dafa doy waar te ay pexeem ci doomu aadama toujours ci musiba la koy tàbbal. Mu ni kon na nga maytu bakkan, sàmmonteeg moom, donte ni ci biir jaamu Yàlla nga nekk, bakkan xiir la ci beneen jaamu Yàlla, bàyyil jaamu Yàlla bala bakkan xiir dem ci beneen jaamu Yàlla ba, ndax bakkan du la xiir ci jaamu Yàlla rek ngir Yàlla, déedéet. Bu la bakkan nee demal jàkka ja julli ji, booy génn wala nga julli ba wàññee ko rek, bakkan dina la dat ni la yow doo moroomu gaa yi nga romb ci grand place yi demuñu jàkka ja, yaa leen gën. Nga commencé gis sa bopp, commencé def lu ñuy wax ojbu ak naw sa jëf, sa jëf commencé yàqu. Moo tax mu ni war a ayha, na nga sàmmonteeg bakkan bi. Wa hiya ta moom bakkan bi jamono jooju saa imatun aji wëttal la, aji for la, fil amali Ci jëf yu baax yi, ay fil amali saalihaat. Waaye wa in hiya, ndem bakkan bi, istaxlati, sàkkoonaa neexlu almara a sàmmuwaay ba, donte ni ci topp Yàlla la, fala tusimi, bi ko ca sàmm de. Lu tax mu ni bu ko sàmm ca loolu? Mu ni kam xassanat bi maanaa kathiran wa taqdiru kam marratan, bëri na bu mu rafetloo moom bakkan bi ladatan bànneex lil mal i ñeel as cam, xaatilatan mbir muy nekk de ajarey ko, min xaysu fas foo xamante ni moom nit ka lam yadri xamul ni anna summa naka tooke fi dasami ma nga ca biir, dégg nga dey, ma nga ca biir cër yi nga xamante ni mooy xaddu nafs. Addasam huna attaa la ci jublu. Dafa wax ni bëri na bu la bakkan rafetale mbir, nga topp mbir ma yaakaar ne lu baax la, nekkate mujj ga lu bon la. Dañu daan dégg ma Abdul Aziz Dabbaax mu koy jàngale ni mu mel ni waaju mar lool, ñu jox ko kaasu meew bu tàng, def ci suukar vani, def ca yu neex yépp, ndekete dañoo def tooke ci biir, muy naan muy neex, ndekete tookeen koy rey. Nee na bakkan itam boo ko toppee noonu lay mel, donte lim lay wan dafay rafet ci say bët. Ñu ni nag anna summa wal muraadu bi summi huna xaddu nafs, maanaam xaddu nafs mooy cër bi bakkan am ci biir jaamu Yàlla gi. Addasam mooy taaat yi. Mu ni waxsha dasaisa min juuin wa min shibain fa rubba maxmasatin charrum min attuxami. Mu ni waxsha, na nga ragal de. Mu ne alxashyatu nag buñ ko dee wax, xawfun yusaaxibuhu maarifatun wa sukunun, ragal la goo xamante ni dafay ànd ak xam ak dal. Mu ni wax sa na nga ragal addasaisa, mooy pexe yi nga xamante ni min juuin nekk na ci xiif, wa min shibain ak ci regg. Mu ni liñ namm ci joox bi du xiifu ñàkk lekk, waaye xiif la goo xamante ni mooy qillatul ibaadaat. Wa min shibain wa qiila wal muraadu bihi kasratul ibaadaat. Liñ namm ci shibain ji mooy bëri jaamu Yàlla gu àndul ak xam. Néew jaamu Yàlla gu ànd ak xam moo gën bëri jaamu Yàlla gu àndul ak xam. Kon ki jàngul xamul li muy def, na jéem a toppi ci ka xam la muy def, ndax topp ga mën koo amal njariñ. Nee na wastafriqi dama min aynin qad imtalaat min almaxaarimi waldam ximyata nadami. Mu ne wastafriqi, na nga dotti addama arangoñ ya, min aynin jóge ci bët ba nga xamante ni qad imtalaat fees na dell, min almaxaarimi ci xool ayu xaraam, waldam na nga taqoo, ndax fa rubba maxmasatin. Damaa tëb bayit boobu. Yow dama eggaguma foofu de. Waxsha dasaisa min juin wa min shibain waa fa rubba maxmasatin charrun min attuxami. Jërëjëf. Mu ni fa rubba maxmasatin, bari na xiif goo xamante ni charrun moo yées min attuxami ci lekk lu ëpp, maanaam ci fër. Ñu dem mais wastafriqi, na nga dotti addama arangooñ mi na ay nin jóge ci bët ba nga xamante ni xadim tala at fees na dell minal maxaarimi ak ay jëf yu xaraam. Waldam na nga takkoo ximyatat nadami, kaaraange du guddi kaaraange gi rëccu. Kon li mu bëgg a wax foofu nag, imtala at bu fees dell minan nadami. Ñu ne nag lii kinaaya luñ jublu ci bët bu fees dell ak jëf ju xaraam mooy bët boo xam ne day xool lu ko islaam tere, di xool lu xaraam. Waaye bu demee ci ahlu tasawuf wa ahlul xubbi, dañu wax ni ru'yatul ayaar mooy aynun xadim tala at min al maxaarimi. Waaw, Al axyaar boo ko déggee mooy kullu ma si wallahi. Nee nañ ñoom lépp lu dul Yàlla rek nga gis ne loolu existe na, ñoom ahlu tasawuf ñoom loolu bàkkaar lañ ko jàppe. Loolu nag moom mustawa bu kawe la. Wa xaalifi nafsa wa sheytaana wa asihima wa inhuma mahaddaaka nusxa fattahimi. Mu ni wa xaalifi, na nga wuute, an nafsa bakkan bi, wa sheytaana ak sheytaan, wa asihima na nga leen mooy ñoom ñaar, buñ la digal mukk ba nga def. Kii di bakkan, kii di seytaane, luñ la mënti digal bañal. Waaye wa in huma donte ñoom ñaar mahaddaaka dañ laa sellalal an nusxa laaye biir gi, fattahimi na nga leen tuumaal ci ñàkk a wax dëgg. Waaw, ndax yenn saay nga génn, masalan ngay dox ba yàgg rek am lu la seytaane sant wala bakkan sant la, lu la mënti sant, lu mu rafet rafet ci say bët, lu mu neex neex ci sa xol, booy boo nga bàyyi ko fa, ndax musiba la lay jural. Mu ne wala tuti, bul topp de, minhuma ci bakkan ak seytaane, xasman ci xuloo, wala xakaman du caageenu atte. Bu nekkee bakkan dafa ñëw di attekat bi, bañal. Bu nekkee dafa ñëw di kalaame, bañal, bu ko topp. Bu nekkee seytaane dafa ñëw nekk attekat bi, bañal, bu ko topp. Bu nekkee seytaane dafa ñëw di kalaame ngir xuloo, bañal. Fa anta te yow taarifu da nga xam kaydal xasmi pexeeg aji xuloo wal xakame ak aji atte. Ñaar ñooñu du seytaane ak bakkan. Imaamul Bushayri nee na astaghfirullaha min qawlin bila amalin laqad nasabtu bi di naslan li di uqumi. Mu ne astaghfirullaha atlubu min Allahi alxufraana. Dafa am lu ñuy wax alxufraan ak lu ñuy wax al afu. Li seen différence nag, li leen di tàqale mooy al maghfiratu an yadaa allahu gitaa ala zunubi al abdi xaysu laa yaraaha al malakaani wa mata shaa rafaahu. Al afu mooy Yàlla jël suturaam, mbalaanu sutura làmb ko ci bàkkaari jaam bi ba malaayika yi bind bàkkaar duñ ko gis. Al afu nag mooy Yàlla fa far bàkkaar ba ba kenn dootul exister moom bàkkaar ba. Mu ni maa ngi sàkku ci Yàlla mu defal ma loolu. Ñu ni ko lu tax? Mu ni min qawlin, ci wax ji ma wax, bilaa amalin te jëfewuma ko. Mu ni kon dey bu ma waxee lu ma jëfewul, laqad ca dëgg-dëgg nasabtu askanal naa naslan ngirte am doom li di uqumin ñeel ku nga xamante ni bii munta am doom bi di ci wax ji nga xamante ni moom laay wax. Mu ni bu nekkee man mii digle li may digle defuma ko, maa ngi mel ni ku toog naan ki nga xam ni munta am doom am na doom. Mu ni amartu ka de digal naa la ay xayra yiw gi, wa nahaytuka sharra. Amartuka digal naa la alxayra yiw, laakin li fi nekk day ma tamartu de. Te Amir dëgg bala muy nekk amir dafay al amiru man itamara bil ma'muraati wantaha anil manhiyaati. Mu ni amartuka digal naa la alxayra yiw, laakin li fi nekk ma tamartu wommatuuma ci jëf yiw googu bii. Mu ni wamastaqamtu jubuma, jaaruma ci yoon wi, fama faidatu qawli laka staqimi. Lan mooy njariñu wax gi ma lay wax istaqim jubal? Man jubuma ba pare naan la jubal, kon sama jubal gi ma lay wax ban njariñ la lay amal? Mu ni kon da ngay jëfandikoo li góor gi wax ni fanzur li ma anal qawli laa lil qaa'ili. Bu nekkee wax dafa jub di wax ju am njariñ, xoolal jëmmi wax ji ak njariñ la ca nekk te bàyyi aji wax ja. Mu ni day man day wala tazawwadtu, wala tazawwadtu te yóbbaloowuma xablal mawti lu njëkk dee naafilatan benn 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 ndollent, benn yóbbal. Xam nga di dem àllaaxira te yóbbaale woo fa yóbbal. Bu ñu wax yóbbalu àllaaxira, kenn waxul mango, kenn waxul bonbon, waaye yóbbalu àllaaxira mooy ay jëf yu yiw yoo xamante ni yaa ngi koy def ci sa kanamu borom. Walam usalli te julliwuma Siwa fardin walam asumi, wooruma siwa fardin. Moom kañ am na sens, kon xelam mën naa dal. Def na lii farataam ci woor, def na lii farataam ci julli, def na ci lii farataam ci azaka, def na lii farataam ci aj. Moom kañ li ko naqari mu koy jooy mooy lim ci ñàkkateeg dara. Waa ségam ki def loolu ba pare, moom mooy tiit di jaaxle digganteeg boroomam. Ngal la ki nga xamante ni deful faratay julli, deful faratay koor, deful benn farata ci ko farata yi ko Yàlla sant. Kon